كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Kon xanaa kon su ko defee rek kon dañuy daal di jublu ci liggéey bi. Yaakaar naa Sëriñ Souhaïbou Ndiaye mooy njëkk a tàmbali. Kër Sëriñ Souhaïbou yaakaar naa xam ngeen ko bu baax. Kon su ko defee ñu xam ne ñi fi tànn ñëpp ñuy waxtaan du ci kenn koo xamante ni bii rek dañoo dox ak daje yow ci mbedd rek for la, waaye li wolof di wax naan jotee mooy jiitu joote. Kenn ku ne am nañu lu ñu xamoon ci yow lu jiitu weeru koor wi ni teew si. Ba moo tax bi ñu defee waxtaan ba war a tànn waxtaankat yi, am ñu xel ña dem ñoo xam si ne xaaruñu ba ci weer wi rek ñu doog leen a xam wala ñu doog leen a tànn. Ku ci nekk rek am nga ci loolu yëngu. Ñoom ñaar ñi teew ñëpp kenn ku ci nekk am na lu ñu xam ci yow ci ak bëgg lu baax ak ci nekk ci yoonu njub. Gisuñu la ci lenn loo xamante ni bi des la mën a yeddee. Lañ lay gis lépp ci lu neex Yàlla lay doon, muy daayira yeeg groupement yi nga xam ne lépp ci wàllu luy dundal lislaam la, ci lañ xam seen yëngutu. Ku ci mel ne sëñ Souhaïbou mi xam ngeen ni mu ngi yëngutu ci daayira bi nga xamante ni bi mooy Miftaaxul Xuyuur, di daayira boo xamante ni bu roññ ko ràññ ko la ci gox bi ñu xam ko. Léeg-léeg bu ñuy paree dinaa dégg ay bayaanaat yoo xam ne dinañ leen ko di defal. Sëñ Jibi Sëy mii itam xam nañ ko, moom itam ñu ngi koy gis ci média yi. Am na téere bu mu liggéey boo xamante ni bii ci dundal liggéey yu mag ñi la bokk. Wax dëgg Yàlla moom it gis nañu ab yëngutum bu baax a baax ci diine ji. Kon diine ji yaatu na lool, ku ne mën na cee bay sa waar. Ba tax na kon ñu ngi leen di sant bu baax pour rek ngeen xam ne rek nekkuñu rek ñoo xamante ni bii dañu leen a jël nii rek ci kaw làmb wala tañax tañax yi, waaye ku nekk ci ñoom am nañ ci ñoom yaakaar, te yaakaar jooju yaakaar na ni incha allah dana ko gis. Kon sëñ Souhaïbou, kon ñu bàyyi la barab bi, kon nga jàkkaarloo mbooloo mi.
Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di jaar bu baax a baax ci weer bi, di leen ndokkeel ci barab bu tedd bu ñu nekk, di leen jox nuyoo bi nga xamante ni moom mooy nuyoo bi gën ci nuyoo yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaan suñu borom weer bu tedd bu ñu ne lépp luñ ci jaamu Yàlla nañu ko nangul, lépp luñ ci def ci ay rëcc rëcc Yàlla nañu ko jéggal, ndax suñu matadi képp la. Ci nuyoo bi dañ ci jiital sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, moom mi nga xamante ni ginnaaw Yàlla suñu borom xalaat bi ak jëf ji nga xamante ni moom lañu taxawoo wee fii ci moom la jóge, ndax moom moo génne idée bi nga xamante ni moom lañu war a wax def ci weerum koor gi, mooy samedi bu nekk ñu jël kenn ci boroom xam-xam yi mu indi ñu lenn ci ay xadis wala lenn ci ay alxuraan laayante biir ñu ko ñun ci suñ biir. Muy suñ Cheikh nga xam te ni buñ ko waxee mën nañ ni objectif am yépp mooy aaya bi nga xam te ni moom la suñ boroom wax ba'da a'uudu billahi mina shaytaani rajim, te xale bi doon ko jàng léegi muy waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Maanaam objectif am ak bitam yépp da ko jëloon teg ko ci Jullit ñëpp nañu nekkandoo benn. Nga xam ba mu koy wax bu ñuy def réunion bi yëpp danaan bu mu génn l'islam. Kon dañ koy ñaanal suñu borom Yàlla na ko defal tawféex, li muy séntu ndam bi Yàlla na ko suñu borom may. Ah, ñun ñi nga xamante ni ñun it ñun la koy defal, ñu ne Yàlla nañ ci am li mu koy séntu ci ñun. Di ko di nuyu ak ñaanal suñu baay yi nga xam te ñoom ñoo fi teew ak ñi nga xam ñoom ñoo ñu fi invité yi fi ñëw ak képp koo xam te yaa ngi ñëw di déglu waxtaan bi. Tey nag suñu waxtaan dañ koy jëmale ci l'islam face au défi de la mondialisation et des nouvelles technologies. Bu ñu waxee mondialisation, nga xam te ni dañ koy tënk rek tey ci baat bu gàtt rek ci arab bu ñu ne al mooy al ulama, mooy ulama, maanaam ñu jël ab réew wala ñu jël ab dëkk tuutal ko ba ñépp xaj ci. Ndax bu ñu xoolee ci ginnaaw gisoon nañ ni, wala bu ñu fàttali ko ay at ci ginnaaw, xam nañ ni àdduna bi mën nañ ni yaatu woon na yaatu goo xamante ni boo soxlawaan sax lu jëm Cees mënoon naa def ay fan, mënoon naa def ay weer. Ba ñuy nettali sax naan am na ñoo xam bu ñu naan jógee fii di aji Màkka, léeg-léeg daan nañ def ay weer doon aji Màkka. Léegi nag mondialisation boobu ñëw na, mën nañ koo jàppee ci lu bari, mën nañ koo jàppee ci wàllum commerce, mën nañ koo jàppee ci wàllum culture, mën nañ ko jàppee ci wàllum social, mën nañ ko jàppee sax ci wàllum éducation. Transport mooy bi ñu doon wax léegi, nga xam booy aji Màkka léegi jaratul sax ngay def 2 wala 3 fan. Nooyu la doon demee ci wàllum éducation, nga xam bu njëkkoon da nga daan jàngi jug jël dox lu dem ba Nouakchott, ay weer nga fa daan def ngir doog a egg fi ñuy wax mooy Mauritanie. Léegi mën nga fa def sax benn wala ñaari fan. Loolu lépp day ñëw ci mondialisation. Xam naa ni incha allah bu sëñ bi ñëwee dina gën a leeral bu baax a baax, ndax dañuy ibbi bunt bi rek ngir ñu gën a mën a xam loolu liñ ci jublu waxtaanee mooy lan. Bu ñu waxee nii nag, naam dëgg naa la thème bi dañ ko sëñ bi moo ci gën a mën a wax, ndax moom mooy foofu la gën a mën a féete. Muy ñun dañoo ñëwoon rek doon ko ibbil, xam naa dañ koy bàyyi moom mu wax ci, bu ko def ñun bu ñu noppee liñ ci mën a sànniwaat ñu sànniwaat ko, ndax sëñ bi kat xam nañ ko bu baax a baax ci wàllum diine l'islam, xam nañ ko bu baax a baax, muy ndaw boo xam ne ci koñ bi la dëkk. Ah, mën nañ ni nit ñi ëpp di def def na ko, man jàng na ba université, ginnaaw ba mu demee université mi ngi gëstu ci wàllum diine, ni ko oustaz waxee léegi, dem ba bind ay téere, bind na ñaari téere. Benn bi mi ngi ko bind ci jàngal sa diine ci wolof, beneen bi mi ngi ko bind lan ci Cheikh Ahmadou Bamba jaar-jaar ak jàng ak jàngale. Nga xam te ni téere yi yëpp nag ci lim ko bind nag ci langue nationale la ko bind, maanaam mooy langue olof, mooy langue boo xamante ni tey mën nañ ni réew mi am na lu ci des ci ñu wax ko, wala am na lu ci des ñu bind ko. Moom na comme suñu borom def na ni dem na ba jàng tubaab, waaye bindeewul ak tubaab, ndax dafa xam ni foog ñu jàngee ci wàllum wolof, moo tax mu bind ko te muy téere yu am solo nag. May ñaan sama mbokk yi ñu uti ko jéem ci gëstu, ndax même bu dul lam ci jàngale sax, donte xam nga ko, waaye olof yam ciy jàngale rek jar naa tax ñu xooli ko bu baax a baax. Am na it beneen site internet boo xam ne moo ko créé, ñuy wax daaraji.com, mooy mu fiy def ay jàngale, te loolu daf ko wax yamaluwu ko ci wàllum murit, yamaluwu ko ci lépp la ko ñam la ko yóbbu, ci lislaam bi yëpp la ko yóbbu. Kon kooku mooy sëñ bi moo ñu war a waxtaanal tey.
Kon mbokk yi, ñu ngi wax asalaamaaleykum, di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di tàmbale suñu kàddu ci sant suñu borom bu baax, moom mi ñu defal tawfeex bu fekkee jotaay bi mel nii. Tey ñaan lépp loo xam ne séntu nañ ko ci rek, Yàlla ci Yàlla defal ko suñu jot. Di ziar bu baax sëñ Cheikh Fatma Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, te itam ak amam ak yaatal gi ñu ko yaatal lépp ci ndigalam la taxawee. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax taxawaayam ci koñ bi ak yéeneem ci lislaam, Yàlla na ci Yàlla defal lu kawe njort. Ñu koy ziar bu baax a baax ci Jotaay bi di ci teg imaam Basiru Fall mi nga xam ne ku ne xam na taxawaayam ci jumaa ji, di ko ñaanee si Yàlla dëgëral ko te kàttanal. Di nuyu mbooleem ñi fi teew, ci góor ñi, ci jigéen ñi, ci mag ñi, ndaw ñi. Di ziar ñëpp ci weeru tedd yi nga xam ne mooy shahru Ramadan. Ñu tàmbale ko ci bismillahi, ñaanit Yàlla ko Yàlla àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te lim ci digge ci yoon, Yàlla buñ ci dara raw. Ñu bokk ci jullit yi nga xam ne moo koy faral di wax ne weeru koor da leen di fekk ñu baax, ñu ànd ak koor gi ci mbaax, weeru koor jàllit ñu des ci mbaax ba léegi. Yàlla nañ ko Yàlla tawfiixal. Ndax daanaka boo seetloo réew mi, am na ñoo xam ne weeru koor moo leen di soppi, waaye nag weeru koor bu la soppee ba mel na ni gën, da ngaa war a góorgóorlu ba bu weer bi wéyee nga desaat di baax ba léegi. Moo tax naa cee dem ba naan soppeeku te Yàlla tax moo ëpp solo, ndax weer wi moom day dikk ka dem, Yàlla suñu borom nag ko fi sax la. Bu la Yàlla taxee soppeeku rek, même bu weer bi jeexee sax, di nga xam ne Yàlla ngi fi ba léegi di dégg di gis. Boo koy bàyyi xel rek, di nga fexe ba sa lépp dëppoo ak lu mu gërëm ci biir ci biti. Yàlla nañ Yàlla boole ci jullit ñooñu. Di wax ci thème bu am solo bi nga xam ne moom la ñu dénk ñu war ko waxtaanee. Tey ñaan suñu borom jubal suñu làmmiñ ba lépp luñ ci wax rek mu dëppoo ak lu mu gërëm. Te muy thème bu yaatoo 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 yaatoo, ndax bu ñu nee technologie, ne mondialisation ak gis-gis bi ci lislaam war a am, te bu ñu nee lislaam gis-gis bi mu ci war a am mooy taxawaay bi ci jullit bi war a am, te muy lu yaatoo yaatu nga xam ne boo xoolee moom ngay gis, boo dégloo moom ngay dégg, dem na ba ci biir kër gi ak fu mu mën a doon rek, technologie bi nga wër. Mondialisation yi moom lu sotti la ba noppi. Su ko defee li ñuy njëkk a def mooy baat yooyu leen mooy lan. Te buñ nee mondialisation, lan mooy mondialisation? Ñëpp a ngi koy dégg ci rajo bi, yaa ngi koy dégg ci télé bi, mais lan mooy réalité wu mondialisation? Parce que sëñ Chouaib wax na ko ci ginnaaw, am nay jamono boo amee xibaar boo bëgg a jottali fu sori, fas ngay war, fas ngay war ngir yóbbu ko, parce que amoo lenn looy jëfandikoo luy tax ka nga bëgg a jottali xibaar ba fa mu nekk nga fekk ko. Fas ngay war rek, am koo ko wax wala yow nga yóbbul ko sa bopp, ci loo xam ne baat yu gàtt la, nga def diir bu yàgg-yàgg ngir jottali ko. Loolu buñ ne jamono tolloon na foofa, boo koy xalaat tey sax da ngay waar. Leneen li mooy sore gi am diggante réew yi, te frontières yi ku ne xam ne nit a ko sàkk, waaye Yàlla suñu borom sàkkul frontière diggante réew ak benn. Te ku demoon fi ñu naan mooy frontière Sénégal ak Gambie wala Sénégal ak Guinée wala bu mën a doon, daanaka la fa nekk ay nit a ko fa def. Kon Yàlla àdduna la sàkk, wàccee fi ay jaam. Su ko defee ngir organiser dund bi nag, loolu moom suñu borom da ko teg ci loxo nit. Que ça war-waay wi ngay war moom bu paanee nga ñàkk jàmm, parce que dafa dem ba sa dund da nga ko cee. Te ni mel ci suñu réew yi, ni mel ci pays développé yi moo ko raw fuuf. Boo demoon France tey wala États-Unis, ni fa portable mel ak wàllu matériel, da ngay yéemu ci suñu borom. Ca la ñuy dem ba di ci génnee ay anecdote, parce que doomu aadama lu ko amal njariñ rek da koy mujj fonk lool. Loolu Yàlla bindee noonu nit, lu la amal njariñ da nga koy fonk. Su ko defee portable bi njariñ gi mu la amal dafay dem ba da nga koy fonk ba boo xefee da ngay dem ba fàtte sa bopp yow. Mën naa dal chauffeur bi ci oto bi muy dawal, oto bi yaa ngi koy dawal, am na yoo xam ne dala caa war nga di ko sàmm sa digganteeg moom, di fàtte sa bopp nag, te loolu waruta am. Te ñu baree bari loolu dal na leen seen digganteeg technologie yu bees yi. Oto bi su paanee nga dépanné, su soxlaa essence nga jox ko, su soxlaa gasoil nga jox ko, bu sang jotee nga sang ko, te yow ngay fàtte sa bopp di tilim. Xel nangu ko. Ñu ngi misaal benn waay joo xam ne dañ ko may dàll yu bees, mu ŋàbb dàll yi di dox ak moom. Bi muy dox ak dàll yi, jékki-jékki faqastalu, tànk bi dagg. Waaw, mu caalit yuuxu lool, waaye lam ca teg mooy ay suma soloon dàll yi kese. Xool loolu mooy faqastalu bi, su fekkoon sol na dàll yi, kon boo xefee dàll yi yàqu.
Moom tànk bi dagg moo ko gën a dàll yi yàqu, pour wan nit ni muy jeexee ci matériel. Keneen ki mooy koo xam ne dafa faqasalu, portable am daanu. Bi portable am daanoo mu dégg karaj, mu ne Yàlla nay tànk bi te mu doon écran bi. Xam nga loolu kéemaan la. Tànk bu damm moo ko gënal écran portable am toj. Te parfois boo ko xalaatee da ngay gis ne jaadu na, ndax su fekkee sa écran téléphone bu fekkoon da nga ko bëgg a soppi di nga ci fay 10,000 lu topp, te bu tànk bi demee mën ngaa dem sax am koo xam ci docteur yi mu fajal. Doy na waar. Kon est-ce que àdduna bi am nañ culture fonkloo nit ñi seen moromi nit, waaye dañ leen di fonkloo matériel, nga xam ne buñ ko publicité jafeel ko, nga xam ne léegi yow gannaaw tiitar mën naa nekk ci yow, boo ko amee rek day nekk buntu tiitarukaay. Moo tax bari na njariñ lool, waaye noonu lañ baree lool. Bari njariñ bi liñ ci gën a tënk mooy wàllu xëy. Yàlla ñu fi sàkk wàcceen ci kaw suuf, te liggéey mënta ñàkk, ndax ci ngay tedd, ci ngay terle. Boo seetloo nag wàllu liggéey fi mu toll ci jamono, daanaka bu nouvelle technologie amutoon dana doy waar lool, ndax bu fekkee yooyu ñëwu fi, daanaka li nga mën mooy bay wala napp wala sàmm. Yooyu mooy métier yi nga xam ne yu fi yàgg la: bay, napp ak sàmm. Léegi nag su fekkoon nouvelle technologie yi ñëw, lii ngay dégg ci métier yu ci bare bare doo ko dégg, te liggéey mënta ñàkk. Sëñ Tuubaa daan na wax ne na ngeen yittewoo ñaar, te bu ngeen wul ngeen ko ñetteel. Mu ne liggéey ak jaamu Yàlla. Ne leen àdduna loo fi gis lum rëy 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 rëy, sutura la, teraanga yow man xiyam la. Ne ku bëgg sutura àdduna dafay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira dafay nangoo jaamu Yàlla. Daanaka jullit bu tënkee dundam ci lii, nangoo liggéey lool te nangoo jaamu Yàlla lool, mën naa am sutura àdduna, te bu yow man xiyam mu am teraanga. Waaye ki nga xam ne nag léppam da ko investir ci wàllu matériel, da ko investir ci wàllu àdduna, kooku moom am na pexe bu ko dugg goo xam ne moom dana ko rëccu lool. Ndax nit Yàlla suñu borom da koo sàkk wàccee ko ci ñaari kër. Daa am kër gu mu jógee, am kër gu mu dugg di fa am si ab diir, war a dellu kër gu mu dëkk dëgg-dëgg. Te kër gi nga xam ne fii la nekk muy àdduna, war fee am diir bu gàtt, ca lay yóbbaloo nag la nga xam ne boo lëggee loolu koy musal. Su ko defee lu mel ni nag yeewu technique ak xarañam moo ko dimbali ba àdduna bi fàttewul cër bi ko fi suñu borom jox, mooy li Yàlla wax ne wala tansa nasibaka mina dunya, mooy cër bi nga am ci kaw suuf bu ko fàtte, ci développé suuf si, naatal suuf si, suqali suuf si, nit def na ko. Waaye xatar bi ci nekk mooy suuf si nga xam ne yàgg-yàgg di nga fi jóg, bu taaroo ba fa nga xam ne fa nga war a jëm bu ëllëgee nga fàtte ko, suba dana doy waar. Te bëri na ñum daal mooy koo xam ne àddunaam neex na te àllaaxiraam moom wóoru ko, kon su boobaa cofeelam ci àdduna day gën di yokk, di gën di bëri. Moo tax ñuy faral di wax toujours ne àdduna ku la ko gën a bëgg rek moo lay gën a metti sukuraat, parce que day génn kër goo xam ne ci la investir léppam. Bu fekkee ne kër gii ci nga investir sa lépp, bisa ngi ñëw nag suñu borom ne la pakk pakk bi ma lay sàkk kër gi képp taxutoon, nga war a dellu ci sa borom subhanahu wa taala te waajaloo fa dara, ku ne xam ne sa dem dina metti. Boo ko doon misaal, mi ngi mel ni ñaari kër rek, yow nga jóge ci kër gi tuxu ci kër gii, kër ga nga jóge fàtte nga ko, yow kër gi nga nekk tey moom nga toppatoo, moom nga naatal, jël sa lépp def ko fi ak kasa. Su boobaa nag buñ jékki-jékki ne la faa mu génn kër gii, te yow fee yow ràppal nga ko bu yàgg, kon génn nga dana metti. Sëñ Tuubaa mos naa wax mag ñi ne leen, ni mu daanee wax ji sax mooy góorgóorlu baax na lool. Boobu dane ña nekk barsàq buñ fi dellusiwaatoon, kon nee na seen kër yi lu mu jege jege jàkka ji duñ yegg ca kër yi, ci jàkka ji la ñuy yem di jaamu seen borom, ndax seen kumpa daa dañ. Xam nga ku jóge barsàq war naa namm ndey, war a ma namm baayam, wala ma namm waa kër ga, waaye dafa xam njariñal jaamu Yàlla, ndax nekk gam nekk barsàq a tax. Nee na bu del si waatoon kër ga lu mu jege jege jàkka ji, nee na amul soxla ca kër ga, amul soxla ca mbokk ya, amul soxla ca doom ya, ca jàkka ja lay yem di jaamu borom. Kon yow mi fi nekk te dama goo barsàq, noo war a def? Moo tax mu ne wa arhabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xiyaati walaw suwaytan faqat li yaxmaloo saalixatan tanfo in xafaloo. Nee na way deeya ñi fi bàyyeekoo, Sëñ Tuubaa nee na liñ gën a xeemeem mooy jël si waat àdduna, donte diir bu gàtt lañ fi am ngir jëf lu baax. Noonu ngay dem di topp ci wéy bi ba mu naan la ci benn diggante nooy ak moromam rek, nit ki war na cee mën a jëf loo xam ne dana ko jural gànjar wu jëf lu gànjaroo gànjaru ngir bu ëllëgee mu mën koo jëriñ diggante nooy ak moromam. Te seetlu nañ bokk na ci Gàllankoor bu rëy rëy gi nekk ci nouvelle technologie yi, muy portable bi, muy internet bi, muy téléphone bi, muy télé bi, li muy jël ci waxtu yi nit kenn xamul mu toll. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn hadiis ne alkayisu man daana nafsuhu wa amila lima ba'dal mawti. Nee na ki yeewu mooy ki nga xam ne dafay gotti bakkanam, di suufeel bakkanam ngir jëfal la ca ginnaaw dee. Ba ginnaaw dee, yéeféer bi moom mën na ko weddi, waaye bu ko weddee moom mënta weddi mbir te Alxuraan saxal ko ba loolu tuxu. Weddi goo weddi ne Yàlla amul, ndax tee na Yàlla amul. Weddi goo weddi ne dekki amul, ndax tee na dekki bañ a am. Moo tax Alxuraan xam ko ak gëstu ko foofu la amee solo. Mooy xarale yu bees yeeg mondialisation lu am am am, luñ la junj junj loo xam ne ak saa Alxuraan tuxal na loola, yow boo yow jàpp ne luy tuxu la rek. Parce que ci benn waxtaan ak benn waaye mu ne ma tubaab yi nga yaakaar ne duñ dem ba gis nan la ñuy saafaraa dee ba dee dootul am. Loolu xel nangu ko, dàqu na, ndax Yàlla suñu borom moo wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu mos dund dana mos dee. Dund gi mosaloo ko sa bopp, daam ko la ko mosal, ki la ko mosal nag moo koy xëy jëlaat, mënoo ca dara. Dafa am fu mu la limité. Te it xarala yu yees yi luñ yees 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 yees, buñ gis xarala yi fàtte la defar xarala yi. Bopp yi rek la. Lan mooy bopp yi? Mooy yuur yi. Yuur yi nag kana ko defar? Jar naa xalaat. Nit lim fi defar mënu koo jommal. Yow mi nga xam ne defaroo ko kay, yow lay jommal. Yaa yor portable bi yéemu, yaa yor téléphone bi yéemu, yaa yor télé bi yéemu. Waaye tubaab bi nga xam ne moo defar télé war a defar portable, ndax portable mën na koo yéem? Mënu koo yéem, ndax dafa xam biiram xam biteem. Suñ borom noonu la mel ci doomu aadama yi, mooy ki leen sàkk programme leen. Moom mi leen sàkk programme leen nag, lépp lu ñu war a jëf, war ñu war koo wax, dara génn Alxuraan, maa faratnaa fil kitaab min shay. Waaye tey jamono dafa dox jëm ci doxin boo xam ne nit ñi dañ leen di fàttaloo ëllëg. Tey rek ba ci tey gis nga technologie li mu indi mooy wàllu xaalis. Xaalis amutoon, li am mooy échange. Da ngay liggéey yor sa dugub, ki yor gerte, te xam nga ne dugub mënoo ko lekkee at mi yëpp, ngeen échange, nga am loo ko jox ci dugub, muy am lu la jox ci gerte. Ñu dem ba ci yàgg xalaat ne li war a gën a xarañ mooy ñu am xaalis boo xam ne moom la ñuy weccee li fi ne. Jël xaalis dara jaal ko, nga xam ne mbooleem loo xam ne sa bët mën na cee tege ci àdduna rek, xaalis mooy li koy may. Nga xam ne nit àttan naa jaay ngorom, kii jaay lu ne, rey bakkan ngir lan? Xaalis boobu tege ci loxoom. Mais du xaalis la soxla, mais dafa am xaalis bu ñu ko mën a jottali. Xam nga xaalis bu ñu ko dencee nee nañ moo këyit ñoo yem, waaye boo ko téyee lim la mën a fajal looloo bari. Muy kër ak ba tey soxnaak téere yoo bëgg, daanaka lépp sëf nañ ko xaalis. Waaye xaalis nag jàppal ne yow nit yaa ko gën, doo moromam sax, ndax wala xad karam naa bani aadama, suñu borom wax, doomu aadama suñu borom teral. Nit amul lenn lu mu war a sigóoru ndare borom, ndax kaw suuf si rek boo ko gisee mbooleem réew yi fi ne kan lañ ko dénk? Nit. Te mbindeef ya fa nekk bari na. Réew moo dem da fay fekk ci xeeti mbindeef kenn xamul nu toll, waaye borom réew bi moom nit képp lay doon. Kon Yàllaa ko moom. Moo tax may faral di wax toujours par rapport ak xarala yu bees yeeg mondialisation bi ñuy wax, nañ bàyyi xel toujours ne liñ moom ñun, xam nga bëgguñ mu mooy kenn ku ne doo sol yére boo moom mu naan la tey moom démb mën ko solo, solal beneen bi dalaa nangul, daa am ko la ko tàggatal. Xar bi nga yeew ci kër gi yéen a bokk borom, waaye suñ borom moo la ko tàggatal ba nga mën koo yeew. Bu tabaski jotee boo koy génnee, donte ndeyam ak ca biir gétt ga mënu ca dara, Yàlla moo leen tàggatal. Suñ borom bi la defal teraanga jooju, yow nag loo ko war a fayee yow? Jar naa xalaat. Yow li nga moom du la moy, kon ki la moom bu ko moy, loolu rek fay bi. Te loolu dara du ci dimbali nit ki par rapport ak thème bi ñuy wax mooy l'islam. Buntu nit ki dellu ci boromam, fexe ba Yàlla suñu borom gërëmam léppam ci biir ak ci biti, ba li sëñ bi wax ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu wa xalbi yudabbiru ayatan rusul hikma, nga xam ne donte ma ngay nelaw sax, nelawee sax jaamu Yàlla la far. Te loolu moo dëppoo ak aaya ba, ndax suñu borom bu ñu wàccee ci kaw suuf dane li ma leen sàkkee mooy jaam, wa ma xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Illa liya'budun mooy ndare ñu jaam. Te maa ngi wax ne boo seetloo wàllu technologie yépp, liñ ciy def mën nañ ko tënk ci juróom rek. Benn, dañ ciy liggéey. Liggéey mooy li tax ñu créé ko. Xam nga noonu la ñuy def lu mel ni téléphone portable tey boo ko doon analyser, daanaka jokkoo moo ko taxoon a jóg. Ba téléphone yi njëkk a ñëw, lenn képp moo koy tax a jóg mooy jokkoo. Ginnaaw bi lañ koy soxla, Di ko sofi bagage, di ko sofi bagage ba ginnaaw jokkoo ba waxtu yaa nga ca, calendrier ma nga ca, yooyu sax baax na. Waaye bi nga xamee ne dem na ba téléphone ñu mën cee photo, dem na ba téléphone ñu mën cee enregistré, dem na ba téléphone nga mën cee dugal ay vidéo, téléphone a ngi bëgg a yéeme. Dem ba ci yàgg nag, waxuma sax yooya, waaye internet nag ñëw dugg ci biir. Te xam nga fañ jëm mooy fan? Mooy gis nga télé yeeg rajo yeeg nangam nangam lépp ci biir téléphone portable bi lay nekk. Ba ci xaalis sax commencé nañ ko ak yoo xam ne jarul ñu koy tudd. Xaalis bi ci biir téléphone bi nga koy dugal, bu facture jotee nga mën koo fay, bu yónnee jotee nga mën koo yónnee. Boo demee ci ab boutique da ngay jël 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 joxe sa téléphone, benn code rek ngay joxe. Loolu dafa am fu monde bi jëm. Waaye nag liñ bëggoon ñu bàyyi ko xel rek mooy xarala yi luñ yees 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 yees, yow mi ko téye bisi ngi ñëw di ko fi ba si ko newu ci. Su ko defee nag fa nga jëm bu ëllëgee nag foofu mooy daaral aaxira, mënoo ko ñàkk waaj. Moo tax sëñ bi mosaa wax mag ñi ne leen ndax xam ngeen bitim réew? Que ça mag ñi liñ ci xam mooy réew mu dul sam réew. Sëñ Tuubaa ne leen nag bitim réew mooy àdduna bi. Réew mu dul sam réew, ku ne xam ne réew mi moo dul suñu réew. Réew mu dul sam réew nag boo fa nekkee di naatal ak a développé nga toppatoo, te bis ngi ñëw par force di nga dellu sa réew, mu neex la mu naqar la. Kallaa iza balagati taraqiyu wa qiila man raqi kasa ila rabbika yawma masaaq la ko daanele, dellu ci Yàlla képp. Te la nga fay fekk nag mooy li nga jiital ci jëf. Moo tax li Sëñ Tuubaa wax ne kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam looloo am. Te loolu buñ ci yeewoon nit ñi, buñ leen ci yeewoon, nit dafa bëgg boppam. Te Sëñ Tuubaa wax na la ci Masaalik ne la bëgg gi nga bëgg sa bopp, bëgg gi la sa borom bëgg moo ko ëpp foofu. Kon yoon bi la sa borom awloo yaakaar naa mooy ngën ci yoon. Te li doy waar ci xarala yu yees yi mooy baat boobu ñuy wax star, star diw star la, mooy kiy feeñ ci télé bi, feeñ ci internet bi, muy ku siiw. Liñ ko sëf nag te attanu ko mooy moom lañ war a roy. Ki nga xam ne ni muy waxee ngay jéem a waxee, ni muy doxee nga war a doxee, te xale yu bari daanu nañ ca lool, parce que kàmb la buñ leen tegaloo ndëgg sërëx. Koo xam ne xamul fu Yàlla féete, xamul fu yonent bi féete, nga ne ni muy defee laay defee, ni muy waxee laay waxee, te mën ngaa dund ba dee du ngeen gise. Loolu bokk na ci kéemaani télé, mooy koo xam ne mën ngaa dund ba dee du ngeen gise, mu am cër ci sa xol, ba buñ ko tegee ci télé bi sax mën na laa jooyloo wala mu daaneel la. Kéemaan la de, yéeféer boo xam ne gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, am place ci sa xol te dara defu ko ci lu dul kéemaanu télé rek. Moo tax maa ngi koy nettali sama gars yi ne leen genn góor dañuy waxtaan, mu ne ma moom dafa yar njabootam ba duñ génn ndax fi jamono toll, ñoom daal télé bi rek a leen di wéttali. Ma ne ko yow tas nga dëkk bi, télé bi leen di wéttali mooy àdduna bi. Nga xam ne yéeféer bi day nekk ci réew mu sore sore di la yaral sa doom bii. Moo tax foofu ngay insister ci waajur yi, ndax ñoom ñooy école bi jiitu, rawatina ndey. Jamono dafa toll ci kéemaane, ndax bokk na ci li ñu koy jàngal mooy li ñu xam ci aaxiru zaman mooy jamono dafay gën a yàqu. Mais gën a yàqu gi ci fan la? Bu fekkee tey la oto yi gën a rafet, tey la yére yi gën a rafet, tey la portable yi gën a rafet, nga xam ne dañ naan avancée technologique mooy àdduna dafay jëm kanam, waaye fekk ne ci lislaam nag jamono day gën di yàqu, di gën di bon. Ci fan la? Ci jikko yi. Ci fan la? Ci mbaax. Ci fan li taxoon suñu borom wàcceen ci kaw suuf. Daanaka ku la gën a xër ci yees yi rek moo la gën a fàtte Yàlla. Te fekk ne mën naa ànd, nit mën naa nekk ci Yàlla di ci góorgóorlu, di sàkku ngërëmal boromam ci lépp, te dàq laa manipuler ordinateur fuuf, dàq laa manipuler portable fuuf, dàq laa xam mbooleem la ca ne, te du yàq ci diggante ak boromam dara. Loolu mooy ki mën boppam. Waaye bu dee yow da ngaa yor pas-pasu xob, li ko suñu Abdoulaye doon waxee, pas-pasu xob mooy koo xam ne ngelaw lu ñëw yóbbu ko. Bu ñu indee iPhone bu bees génnee beneen, yow balaa ngaa am jàmm da ngaa am bu bees bi. Noonu nga koy toppee ba kañ? Li fekk yaa ngi fi yu bees di génn. Waaye nag doy loolu bi nga yor, gis nga alxanaa atu maalun laa yanfadu. Yonent sax dafa waxoon ne doylu mooy alal piir piir boo xam ne du jeex mukk. Waaye jamono bi mu toll nag doylu ku mu nekkul ci yow da nga sonn lool, ndax Samsung bu mu génnee génnee beneen, portable bu génnee beneen, nga xam ne tey xaalis wala am-am ci liñ ko doon nattee mooy loo lekk, loo naan, loo sol ak foo dëkk. Daanaka xaalis bi daan jariñ mooy fexe ba lekk lu baax, naan lu baax, ci sant Yàlla la bokk, waaye bu ko def ngir tiitaroo wala leneen. Leneen li mooy ut foo dëkk, ndax jëmm ji moom faaw moom foo koy dal sa xaalis ci yi nga ci doon def. Waaye tey nag xaalis dañ koo jox yeneen bagage yu doy waar yoo xam ne da koo man, te yi ci ëpp bu ko nit ki def, def ko te Yàlla rek tax yomb. Portable a ngi fi, téléphone a ngi fi, téléphone mooy portable yaa ngi fi, kasa oto yaa ngi fi, Kër yaa ngi fi, yeneen yaa ngi fi yoo xam ne technologie moo ñëw taaral ko, beesal ko, ba léeg-léeg mbon yi nekkoon ci nit nga xam ne du am fu mu ko génnewee, dañ koy may bunt bu mu ko génnee. Loolu ko dem ci wàllu technologie, nouvelle technologie de communication, da nga koy gis. Boo demee lu mel ni Facebook, lu mel ni internet, léeg-léeg nga gis ku toog ci ginnaaw ordinateur bi di wax loo xam ne sañu ko woon a wax feneen fu dul foofu. Parce que bu fekkee yaa téye micro di wax, ñëpp di la dégg, nga xam ne boo waxee lu juunu xam nañ fañ lay fekk, dana am loo xam ne doo ko sañ. Waaye internet nag day ñëw protéger la, mooy dugal nañ am article, moo xam ci ban site lañ ko dugal, yow am nga possibilité bind ko lu la neex te kenn du mas a xam kan a ko bind. Xam nga kooku mbon bu nekk ci moom rek mën na ko wax, yéene gu mu am ci keneen ku mën a doon it mën na ko génnee ci moom. Ba nga xam ne réew mi nga gis ci yenn commentaire yoo xam ne da nga yéemu ci Yàlla yu jëm sax ci diine fa, nit mën a làqatu ci ginnaaw ordinateur am wax ci diine wala ci nitu diine loo xam ne kéemaan la, sañoo cee jaaral, te la ko ko may mooy internet. Leneen lii mooy lu mel ni Facebook, nga xam ne biñ mujjee def ay sondage wax ñaata nit ci biir àdduna bi ñoo dugg biir Facebook, yegg nañ ci 1 milliard 400 millions de personnes ñu ngi ci biir Facebook. Te benn xale bu ndaw moo ko créé, yàggul sax, Mark Zuckerberg. Fi mu ne tey lam yor ci alal kenn xamu nu toll. Te lan la? Réseau social mooy, xam nga fu ñu ne 1 milliard 400 millions ñoo fa daje, te jàng nañu Alxuraan, suñu borom ne li ëpp ci nit ñi boo leen toppee ñu sànk la. Te Yàlla suñu borom Alxuraan boo koy topp fu mu ne aktaruhum rek lam cay teg bokk rek lam soxla woon, laa yaalamuun, laa yaqiluun, laa yubsiruun, gisuñu, dégguñu, duñ xelu. Kon mooy li ëpp ci nit ñi tegewuñ ci yoon, Yàlla suñu borom moo ko namee noonu. War naay faral di wax ne ni stade yi feesee, bu ko jàkke yi doon feesee toujours, kon ñu war a waaw, ndax Yàlla suñu borom moo ne ñi bari ñoo tegewul ci yoon. Kon ñi bariwul, ñi bari boo demee fa lu tegewul ci yoon di amee ñoo fa war a, ndax Yàlla suñu borom moo nam lool. Su ko defee li ngay analyser mooy nga xool réew mu mel ni Sénégal li fi jaar ci gaax yu baax, te nga xool jikko yi ni mu fa naxe, doy waar lool, doy waar lool sax. Te xool li fi jaar ci njoñ ñu baax. Kon buñ génnee réew mi dem feneen foo xam ne amuñu Sëñ Tuubaa, amuñu am Alaaji Maalik, amuñu am Seydou Nourou Tall, kon ñooñu nan lañ war a mel? Jar naa xalaat. Kon jamono fan la toll ci yàqu, fan la toll ci yàqu. Waaye li am solo mooy li benn magu murid doon wax, sëñ Malick Basin Si, nee na buñ nee ñi baax bariwul, nee na yow fexe ba bokk ca. Jamono toll na foo xam ne effort ya ngay def ngir baax dafa bari, effort yi ngay def ngir bon nag dafa néew lool, ndax influence yi fu ne lay jóge. Bi ci jiitu mooy télé bi, rawatina télé. Nga xam ne fi mu ne benn sociologue wax na ne daanaka nit ñi buñ jëloon waxtu yi ñuy jox télé ci bis bi yegg na ci 4 waxtu, 4 heures de temps lu mu gàtt gàtt. Loolu mooy nag buñ ko analyser ci analyse bu yaatoo yaatoo yaatoo, waaye am na koo xam ne boo xefee genn wàllu bis bi yëpp télé bi la koy jàkkaarloo. Parce que lu mu koy jox nag en échange lan la? Mooy su ma ñëwee toog jàkkaarloog télé bi, man jox naa ko samay waxtu, gannaaw bi ko joxee say waxtu nag moom lan la jox? Parfois mën nga faa toog ba jóge fa dara dara du la ko dolli. Te yow sa dund ay waxtu la ba mu jeex. Gis nga dund doomu aadama ay waxtu képp la. Waxtu yi ngay jël, benn woykatu tubaab nee na tous les jours vont à la mort, le dernier y arrive. Mooy sa bis yépp da lay gën a jegeel dee rek, bu mujj bi nag mooy bi fa yegg. Kon yow bis bu la romb rek jeex na, du dellu si. Su ko defee nag nga xool yow télé bi li muy jël ci yow, xool sa téléphone portable li muy jël ci yow, est-ce que sa borom bi la fi indi jël na ko ci yow? Daanaka ñu ci bare bare li télé bi jël kenn xamul lu mu toll. Émission bu jeex xaar xaar beneen. Ni ma koy faral di waxee léeg-léeg sama mbokk yi topp football bi, nga xam ne Champions League bu jeex am na buy ñëw, bu jeex am na buy ñëw, te yow sa dund day jeex, doo fekkee yëpp. Boo dee nit nag liñ lay indil yu bees da nga leen koy bàyyee, du ñoom ñooy sa royukaay. Moom lay wax sànq, koo xam ne télé bi luñ la ci laaj nga wax ko, luñ la laaj ci lislaam mënoo cee wax dara. Te daanaka gis nga lu baree bari ni mu yombee tey, xam-xam noonu la gën a yombee. Moo tax bokk na ci ma tënk ne xarale yu yees yi mën nañ ko, mooy mën nga cee liggéey, mën nga cee fo, mën nga cee mooy Yàlla, waaye mën nga cee jàng, mën nga cee jàmm Yàlla. Su ko defee bi gën a siiw nag gën a bari mooy fo bi. Waaye gis nga fowukaay yi nekk ci téléphone yu bees yëpp muy système Android yi, amul benn boo xam ne da koy wàccaale pour wane tubaab bi ni muy nattee liggéeyam ci jàng. Buñ la koy soog a jox amul benn fowukaay. Lan la am yi nga xam ne moo taxoon sax ñu def ko fa, waaye dañ ci am ñu cay raaxaale yoo xam ne dañ la koy yëgal di xool nag ba xam lii tax nga wuti ji ko mi ngi ci yow wala nekkul ci yow. Xam nga borom pas-pas boo xam ne mbiram xasida yeeg sëñ beeg dox ci Sàkku ngërëmal boromam. Xam nga boo ko joxee portable boo xam ne amul fowukaay ak amul nangam nangam, du ko ci def, taxu koo jóg. Waaye dañuy teg fee télé, teg fee say morom yoo xam ne sàggan nañ bañ fexe ba moom leen, ñoo naan la kat bii nangam, bii nangam, bii nangam, influence la ba xëy mara day tal. Moo tax fexe baax, fexe defaru biir ak biti, nit ki loolu kenn waru ko cee sori, moo ko war a xam. Góorgóorlu xam ne fi jamono toll mucc dafa jafe lool. Su ko defee nag waajur yi surtout ñoo war a njëkk góorgóorlu ci doom yi suñu borom teg seen loxo. Yonent bi waxoon nañu ne kenn ku nekk ci yéen sàmm la, bisa ngi ñëw nag la nga doon sàmm danañ la ko laaj. Sëñ Tuubaa mos na ko am benn soxna boo xam ne doomam dafa wàcc liggéey, mu ñëw ci sëriñ bi, sëñ bi dégg ko muy jooy jooy yu métti, wax nañu ci dëkk bu ñuy wax wàññi. Sëñ Tuubaa wóolu ko mu ñëw, nan ko jooy lu ko waral? Mu ne ko dafa amoon doom bu jigéen, mu dem ba toll ci dem kër daal di faatu. Nee na faatu gi nag moo ko metti lool. Sëñ Tuubaa ne ko sa doom jooju ndax dañ la koo dénkoon am dañ la koo mayoon? Mu ne ko Mbàkke dañ ma koo dénkoon. Mu ne ko dénkaan luñ la dénk dem ba di ko jël si ku ne dina ca dégg, xanaa fas yéene ko war a delloo. Kasa ndaw si na teg wax na ko dëgg, doom yi ay dénkaan lañ, kan moo leen dénk? Suñu borom. Am na koo xam ne sëy na ba sonn te Yàlla suñu borom joxu ko, moo koy may. Booy jàng tawiru takkalum dañ lay jàngal ne la suñu borom dafa am lu jàppandi ci moom te def ko, am lu jàppandi ci moom te def ko, am loo xam ne nag dafa dagan ci moom, bu ko neexee def, bu ko neexee bañ a def. Am doom foofu lañ koy dugal. Mi ngi mel ni yéeféer bi weddi Yàlla, Yàlla suñu borom mënoon naa def muy ku gëm, waaye Yàllaa ko boole ci yéeféer. Ki nga xam ne dafa gëm mënoon naa weddi, wante Yàlla suñu borom la soob mu def ko muy ku gëm. Li dagan ci suñu borom nag mooy mën naa am, mën naa ñàkk, bis mën naa sëy te du ko am. Kon bu ko suñu borom tegee sa loxo, am na lu tax mu teg ko ci. Waajur dafay waajal doomam ngir bu sóoboo ci géeju àdduna mën a nekk koo xam ne ku ñuy naw la fii ak fa jëm boo ëllëgee. Waajur du am benn bët. Benn bët mooy waajur woo xam ne li muy waajalal doom ji yépp mooy àddunaam bu defar. Te li ci ëpp nag, gis nga sag defaru àdduna doom mën na defee bañ a fekk. Di nga gis ku jël doomam dugal ci école nasaraan, wala mu njëkkee sax case des tout-petits. Yooyu yëpp di ay pexe yoo xam ne mondialisation moo ko jur. Xam nga dañ daan def balaa ngaa dem école primaire nga njëkkee ca daara ji, am loo fa for sax, boo demee ca français ba yóbbaale ko, bu vacances jotee ngay boole arab, bu école tijjee nga jàngiwaat. Xam nga kooku di nga am loo xam. Waaye dañuy créer lu bees, mooy dañ koy njëkkante case des tout-petits la ñuy njëkkee. Boo fa jógee dugg élémentaire, boo fa jógee jëm secondaire, boo fa jógee dem université. Ki bu dee ci diggante bi lu muy wax Nakir ak Munkar, jar naa laaj. Te lu ci baree bari waajur yi ñoo leen di teg ci yoon woowu leen. Dëgg la, teg sa doom fuy tax boo liggéey bu mën a tekki dara am na solo, waaye tekki ci loxoy Yàlla la ne. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yàlla suñu borom dafa am loo xam ne daf ñu koo gàll, am loo xam ne moo ko gàll. Lan lañu gàll? Mooy jaamu Yàlla. Ñaari wamaa la ci Alxuraan: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu moom daf koo teg suñ ndodd, bu ñu sàkkee jaamu tax. Wa ma min daabatin fil ardi illa rizquha, loolu nag daf ñu koo gàll nag, mooy li nga xam ne moo ñu war suñ digg ak moom. Waaye tey nañu xool ni nit ñi yittewoo wërsëg, est-ce que am nañ yitte jooju ci jaamu Yàlla? Dana waar ci bare bari wërsëg bi nga xam ne bu ñu la joxee rendez-vous fajar doo ko taal, waaye jàkka ji noot na fajar sa yoon nekku ci. Lan moo tax àdduna nga gën a gëm ci àllaaxira? Te àllaaxira moom kenn xalaatu ko weccoog àdduna sax far, ndax liy jeex bokkul ak liy sax, liy jeex bokkul ak liy sax. Nga xam ne ay foor, ay caaxaan ak yu mel noonu doo ko xajal sax ci sa dund. Te daanaka jamono day doxee noo xam ne lan lañ bëgg nit ñi def ko mooy foo, caaxaan, gëmloo ni leen kat dund gu neex ci lii la ne. Ne jamono toll na foo xam ne portable ku ko yorul dañuy yaakaar ne yëgoo li xew sax, te day nekk portable bu baax. Bu nekkee ko xaw a yemamaay mën nga am kersa ci génne ko pour la lii la la Yàlla jox, doo ko ci sant. Waaye dañ ciy sof yoo xam ne nag kasa bonal nit ñi moo gën a yomb ci moom mu defar leen, parce que nit dafa am xeetu mbon yu mën a nekk ci xolam. Lana koy génnee nag mooy am am beeg xam-xam beeg. Moo tax tubaab naan le difficile ce n'est pas de monter mais en montant reste soi. Li jafe nekkul ngay yéeg ci maqaama, waaye nag di yéeg ci maqaama te des fa nga nekkoon, looloo jafe. Waaye ji amutoon oto, dem ba ci yàgg am oto te des kam nekkoon. Amutoon portable bu baax, jékki-jékki am ko te des nam nekkoon. Jékki-jékki am ay maqaama même ci wàllu Yàlla sax, nga xam ne taalibe la, dem ba ci yàgg sax ndongo yi wër ko, mu des kam nekkoon ba léegi. Lu jafe-jafe la, parce que nit Mbon da koo jege lool, te itam mu bëri ay noon yum gis ak yum gisul, rawatina yim gisul. Léeg-léeg boo bëggee def dara, xeeti xalaat yi lay dikkal kenn xamul nu toll. Moo tax sëñ bi ne la man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxfi faida. Ku dul jihaar bakkanam du lakk mukk ay njariñ ci borom, parce que bunt yi lay sotti mbalit kenn xamul nu toll, ci biir ak ci biti nag. Parce que télé bi ngay seetaan am na lu muy jeexital ci yow, rawatina bu dee ay émission caaxaan moo nekk sa bopp. Dana ba naa koy faral di misaal bi ñuy nekk xale, ay foo njoldaaj ak caaxaan ak daanaka fooyee lañ naan fo, mais xale yi léegi mbiru góor ak jigéen rek. Parce que lu tax am na téléfilm yoo xam ne seeni ndey ñoo koy njëkk a seetaan di ci ànd ak ñoom, am lu ñuy gis ci télé bi sañuñ koo bañ. Te gis nga lu araam, xool ko ci télé, xool ko jëxëra na yam, xool ko nii ak xool ko ci télé bi ñoo yem, parce que li muy jeexital ci yow benn la. Te jàng nañ ci nañ ko xalaat xaaj, Sëñ Tuubaa wax ne gis nga xool dafay cuub sa xol, cuub ni mu mel nga xam ne dafay fekk mu weex mu xonqal ko, fekk mu weex mu bulaal ko. Sëñ Tuubaa nee na li ngay xool noonu la mel ci yow, nga xam ne foo xool mbiru góor ak jigéen, mbiru nangam nangam, nga di ko gis di ko gis ba mu jékki-jékki am lu mu jeexital ci yow te doo ko sañ a bañ. Moo tax benn borom xam-xam day wax ne di gis ku bon wala di saafante ku bon nee na lu bon la, même bu la ci yóbbaalewul sax, woyofal gi muy woyofal ci yow lu bon rek war naa tax nga sori. Xam nga ki yàgg a xool lu bon mën naa ki muy àndal tamit def lu juunu, mën na ko bañ a yóbbaale. Da ngay ànd ak waa ji, mënoo ko bàyyi, mi ngi def lu juunu, mën na la cee bañ a yóbbaale, waaye nag woyofal gi mu koy woyofal parce que gis bi nga ko yàgg gis. Mi ngi mel ni dee tey bu ñu nee diw wàcc na liggéey, nam ñu daan def ak tey ni ñuy def bokkul. Télé bi ngay seetaan nit ñi di ci dee nu ne ci film yi, nu ne façon dee bu ne lañ lay jox, nga xam ne yow ci saayir mënoo gis dee bu gën a garaaw bi ngay gis ci télé, kon ndax dana la yëngal. Te yonent bi neewoon na ñaari waaraatekat laa fi bàyyi, bii wax ak bi noppi. Banay wax mooy alxuraan, néew na ñu waar alxuraan, néew na ñu waar, waaye journal boo xam ne Yàlla laa wax lépp ci làmmiñu Seydina alayhi salaatu wasalaam, loolee ab jullit war nay dund te xamu ca dara. Te buñ la joxee journal bu mën a doon nga liir ko, xam lañ ca wax lépp, yitte ji nga jox ba liir loola, boo ko defal ci alxuraan xam ca lu bare bare bare, te mu dimbali la nag. Waaw, ustaas la ko doon wax, nee na alxuraan dafa mel ci ñun ni notice mel ci garab. Xam nga garab bi tubaab bi da la koy jox boole ko notice boo xam ne la nga war a def ak na nga ko war a jëfandikoo yépp ci notice bi la ne. Alxuraan nag noonu la mel ci jullit bi nekk ci kaw suuf, li nga fi war a def ak li nga fi war a wax, li nga war a dundee lépp mi ngi ci biir. Nga xam ne day dem ba sa dund yow jullit, bu ñu ko doon misaal dafay mel ni julli rek. Xam nga julli sañoo cee def, sañoo cee dindi. Tey damaa sawar, tisbaar ñeent la, xaaral ma def ko juróom, sañoo ko. Tisbaar dañ koy yelu, xaaral ma biral, sañoo ko. Dafa am lu ñu la ko digalee, te duñ la ko digalee noonee nga koy defee, sañoo cee yokk dara. Gis nga yemul ci julli gi, sa dund gépp yow jullit noonu la war a mel. Jàkka dafa am nu ñu ciy duggee, dafa am nu ñu ciy toogee, te alxuraan jàngale na ko, lislaam jàngale na ko, te mooy Seydina alayhi salaatu wasalaam. Ni ngay fonkee waajur, ni ngay téye say waajur, ni ngay téye sa doom, ni ngay liggéeyee, lépp amul fenn fu lislaam bàyyi jaam bi ne ko doxal sa sago bopp. Moo tax baatu lislaam boo ko tekkee dafay dem ci jébbalu, ki jël boppam jébbal boromam ba amatul ci boppam dara. Moo tax moom nga wax ci julli gi, ihdina siraatal mustaqim, mooy teg ma ci yoon wu jub bi. Yoon wu jub bi nag boo ci tegoon nag fépp fépp la war, nekkul da ngay jub fii wala jub ci waxtu wala jub ci barab, fenn foo dem mel ne neen, déedéet. Kon yow déggoo lislaam. Moo tax daanaka ponk yi la ñuy faral di wax rek, mais lislaam dafa am muamala, jëflante diggante jullit ak moromam, te suñ borom fonk ko lool. Am na xadiisul qudsi boo xam ne danaan la ñàkkoon naa joxoo ma, defe nga ne ko Yàlla loo ñàkk, mooy Yàlla may ka ñàkkoon ñëw na nangam ak nangam ak nangam. Te xool tey dimbalante, parce que réewi tubaab bi dafa bokk ci seeni doxin, mooy nit moom lu mu am moo ko war a may boppam. Ay dimbalante ay asaka yu ci bare ba am na ñoo xam ne doxuñ ci, donte am na ñoo xam ne ak ñoom it ci wàllu social gëm nañ ko lool, rawatina nag jullit. Waaye li ñu naan mondialisation mooy day dem ba adduna bi day nekk village planétaire, fu waay nekk rek influence day mën a am saa su ne ci film yeeg kasa ci internet bi surtout. Léeg-léeg nga dugg ci yenn barab yoo xam ne la nga fay gis da ngay yéemu ci Yàlla. Te mu am benn chute générationnelle, mooy tey ni xale yi xamee internet, xam téléphone portable, xam ruq-ruqaat yi, waajur yi nga xam ne ñoo leen war a surveiller xamuñ, xamewuñ ko noonu. Ndax bi mbir mi xewee nii ñoom fekkewuñ ko. Te gis nga nit boo xamee loo xamul rek, boo xefee mu woyofal ko. Loolu dafa yéeme.
Nga xam ne internet bi moom sa waajur moom dégluwoo ko ci dara, ndax xamu ca dara moo tax. Léegi nag nan ngay fexe ba doom ji internet du ko soppi te yow xamoo ca dara? Du yomb. Te dañ lay créer ruq-ruqaat yi nga mën a bonee yépp ci net bi. Lu mel ni Facebook moom lañ ci gën a miin ci wàllu yàq, moom yéeme na ci. Noonu la baaxee ci wàllu defar, ndax léeg-léeg mën ngaa def sa njàngaleem Sëñ Tuubaa bu am solo, dugal ko ci internet bi, ay junniy junniy nit gisandoo ko, te mën naa jeexital ci seen dund. Noonu la amee ñoo xam ne lu bon lañ cay def, ay junniy junniy nit gisandoo ko, mu jeexital ci ñoom. Te la lay wan ne li ëpp ci nit ñi jubuñu, tegewuñ ci yoon, mooy li ñuy dugal ci net bi, nga xool vue yi muy am. Waa ji mën naa toog fii waaraate waaraate bu rafet, nga jël vidéo bi dugal ci internet bi, la koy gis ci nit du mat 1000. Am koo xam ne daa saaga wala mu wax lu ñaaw, ñu dugal ko ci internet, ay junniy junniy nit seetaanandoo ci diir bu gàtt. Ma ne kon nit ñee bëggul lu baax wala net bee bon? Est-ce que net bee bon wala nit ñi ci boppam ñoo bon? Net bi li ci ne du moo ci def, moo ko def, moo ko ci def, nit ñee ko ci def. Kon yow yaay bon, bëgg lu bon, jël lu bon siiwal ko. Te itam ñoom ñi ko créé it, Yàlla suñu borom nattoo leen ak mbon nekk ci ñoom. Lu cee bari lu mel ni YouTube, sànq wax naa ne Facebook 1 milliard 400 lañ wax, YouTube lu mat 1 milliard de chaîne am na fa, ay nit ñoo xam ne abonné nañ YouTube. Te itam ñu def benn politique, mooy soo ci dugalee dara, bu fekkee ñi ko gis bari nañ, am nga possibilité yow ñu fay la xaalis. Xoolal loolu rek, boo jëlee vidéo dugal ko ci YouTube bi, bu fekkee ay nit ñu baree bari seetaan nañ ko, mën nga am compte boo xam ne compte payant lay doon, mooy vues yi saa su nekk nañ la koy fay ci xaalis, nga mën koo jëli comme niñ lay waree, wala ñu yónnee la jooni jooni, nga mën a jël xaalis bi. Ñoom noonu lañ la koy defee. Xam nga kooku mi ngi lay encouragé ci li ngay dugal nga gën di ko dugal. Léegi nag boo dee nit sax am pas-pas, nga xam ne yow bu sëñ Cheikh Abdou Ndiaye waxtaanee lu am solo, nga jël ko dugal ko, mu am 2000 vues. Waajee am ku woy fële wala mu làmb fële wala mu caaxaan def lu suñu borom gërëmul ci dara, mu dugal ko am fa 60 000 wala 80 000 vues, nga ne kii encaissé na, kon man teemaa def ni moom. Xool loolu, xeetu encouragé nit ki ci lu bon la. Waaye boo dee nit nag, payu Yàlla da lay gënal payu doomu aadama, ndax moom li mën jox la xaalis képp la, waaye àjjana Yàlla jël kasa lu ko gën. Moo tax def te Yàlla tax dafay am solo, te loolu dara du solution bi mooy nit ki am esprit d'initiative bu fexee baax na. Moo tax léeg-léeg may faral di wax toujours ne waaraate baax na lool, waaye macha Allah lam doon wax mooy ku la gis waaw. Waaraate baax na, waaye fexe ba ku la gis waar la, looloo jafe. Te waaraate mënta ñàkk, ndax Yàlla suñu borom moo joxe ndigal lool. Waaye fexe nag waar nit ñi ba ñoom ñu góorgóorlu ba ku leen gis waar, te loolu lu am solo la. Nekkul nit ñee nekk sa objectif sax, mais yow sa borom ci boppam moom ngay fexe mu gërëm sa lépp ci biir ci biti. Gis nga ngërëmal Yàlla yemut ak dara, wa ridwaanullaahi xayr, ngërëmal Yàlla yemut ak dara. Moo tax même sëriñ bi lim tënkee yoon wi danaan la murid pas-pasam lan la, ngërëmal Yàlla ci biir ci biti, du leneen. Bëggul àjjana, ragalul safara, wante ngërëm lay sax. Ngërëm nag boo ko soxlaa ci waaye yaakaar naa sax ci lim gërëm képp la war, rawatina ku mel ni Yàlla. Fullaam foo ko natt weesu. Moo tax li wolof naan sàcc ba dul raw jar sa yàqi nelaw, loolu moom kenn gënu koo jëfee suñu borom, kenn mënu koo raw. Kon jarul mu yàqi nelaw, te waxin la, ndax laa taaxuzu sinatun wala nawm. Yàq say nelaw mooy nga mooy Yàlla mu jëflanteeg yow léegi léegi, te léeg-léeg mu def ko sax de. Ñun ñoo desee gëm rek. Moo tax góor Yàlla yi bari waa na fu leen dara wokkee rek, li ñuy njëkk a xalaat mooy lan lañ def seen borom. Lu waay def ci lu baax dana ko gis, lu waay def ci lu bon dana ko gis. Gis gi nag fan la? Loolooy mbir mi. Am na loo xam ne fii nga koy tàmbalee gis, waaye gis gi piir nag ba'dal mawti la, ginnaaw bu ñu fi bàyyi ko. Amul lu waay di def du réer. Xam nga wala fa ko wax jëf du réer, ñu yaakaar ne jëf ju baax sax la ñuy wax, jëf ju baax du réer, waaye jëf ju bari du réer. Am na fu ñu la ko dencal, ku ne mbuus nga yor, loo jëf mu dugal ko ci biir. Moo tax jullit bu yeewoo du nangu dara influencé ko ba mooy loo ko boromam, ndax li Yàlla mën ci moom ku dul Yàlla mënu ko ci moom. Te dafa gore lool. Bi mu xamee nañ wàcc ci kaw suuf, ngelaw lii dinañ ko soxla, fii lañ ko fekk, ndox dinañ ko soxla, fii lañ ko fekk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba ci sa cëri bopp yi loo ci jox sa bopp dara. La la koy xamal mooy pièce détachée oto gis nañ ko, pièce détachée leneen ak leneen, waaye nit pièce détachée bi doo ko gis, ndax usine bañ koy defee kenn ko xam, mooy suñu borom subhanahu wa taala. Kon kooku bu ko nit ki yëgee dana fexe ba am ngërëmam du koy gënal am ngërëmal ku dul moom. Suñu tubaab wax na benn bayit ne ginnaaw bi ma Yàlla gërëmee, ku gërëmul fay lay xam, ndax gërëmal Yàlla lañ teg seen bët, te mooy lépp it nag, mooy ki nga xam ne bu la falee fii Faale la fii, faale la fi jëm ko liggéey. Moo tax may wax toujours ne matériel yi, baat bi da koo tekki. Matériel mooy loo xam ne yow nit yaa ko war a jëfandikoo, waaye nag boo sàggane ko sàggane ba mu lay jëfandikoo, war ngaa xam ne njuumte am na te warul demee noonu. Téléphone bi di tax ñu jox la ko, def ko ci te tam bari na njariñ lool. Am na koo xam ne alxuraan ji muy jàng isib yi ak nangam nangam ci ak téléphone bi la ne. Te sax tey benn waaye wax na fee lu am solo, ñu yónnee la lien bi, yónnee la ko, nga dugg ci internet bi seetaan ko, mu nekk lu am solo, nga dollee ko sa diggante ak sa borom. Moo tax ma wax sànq ne mën nañ cee def lu bari bari, ba ci jaamu Yàlla sax mën nañ ko cee def. Nit mën naa nekk fu sori, nekk ci xat-xat bu metti, te bu toon ak portable ak téléphone yi kenn du ko yëg, mu woo la ci sutura yëgal la, te la na ko jàppandal mooy téléphone bi wala internet bi. Yow it nga jaamu ci suñu borom, mooy nga yónnee ko la ko fajal soxla. Te su fekkoon jamono yu njëkk ya la moom du sotti, waaye tey xarala yu yees yi may na la nga mën a dimbali nit ci sutura te kenn du ko yëg. Waaye tamit ni mu baaxee ci wet googu leen, noonu la amee geneen wet goo xam ne mën na faa yàqe. Ndax li ma wax sànq ne nit dafa amee xeeti mbon mbon yu mën a nekk ci moom, te xarala yu yees yi mën koo génnee lool. Gis nga ku bëri tiitar jamono ji tey, lu mu tiitaroo mi ngi fi. Kasa koo xam ne rëy dafa nekk ci moom, lu mu rëy rëyloo mi ngi fi. Koo xam ne ngistal dafa nekk ci moom, feebaram la, lu mu ngistalee mi ngi fi. Te yooyu yëpp bu xasee ba dugg ci jëf ji rek da ko yàq. Téléphone bu bees bu ko amee yàkkamte na ko war ay moromam ba woon leen ne am na lu ñu am. Kasa du noonu. Oto bu bees boo ko amee yàkkamte nga ko woon, te ay xarala yoo xam ne nit a ko créé def ko fi, ndax waroon naa mën a dox sa diggante ak sa borom. Déedéet, bu ci tiitaru, sant ci Yàlla, Yàllaa la ko jox, xañ ko kële, mënoon na la koo xañ te jox la ko. Kasa bu ko neexoon xañ la ko, waaye dala koo jox. Moom mi la ko jox nag jaamu ci suñu borom. Moo tax boo demee ci ku mel ni sëñ Tuubaa, wax nañ ne sëñ Mbàkke Buso mos na koy indil ay weer, ay lunettes, ñu mën cee jàngee xarala yu yees dafa am ñoom lu leen ko gënal ñoom. Wax nañ ne sëñ Mbàkke Buso da koo jox lunettes yi, ne ko sëñ bi lii de ay weer la, baax na lool ci mbind mi. Sëñ bi daal di koy jël di ko natt comme ni ñu koy takkee rek. Après mu daal di ne ko boo ko mënoon a toppal si tuuti ci bakkan bi ci lay gën a rafet. Sëñ bi daal di koy sànni ne ko topp bakkan, topp bakkan. Xoola pas-pas boobu, boo ko toppal ci bakkan bi ci lay gën a rafet. Sëñ bi sànni weer ya ne ko topp bakkan, topp bakkan. C'est ça. Loolu yëpp di jàngale bu am solo. Beneen bi wax nañ ne ba tey Cheikh Issa Diène moo ko indiloon weer yi sax. Sëñ Mbàkke Buso da ko indil aw ak weñ la ko wax, ne ko Mbàkke de am na weñ goo xam ne alxuraan jëpp daje na ci biir. Sëñ bi ne ko ak weñ? Mu ne ko waaw. Mu ne ko indil ñu xool. Mu daal di indi, da ko bëggoon a junj mooy ak weñ la ñuy wax jamono jooju, mooy lu mel ni rajo rek loo xam ne alxuraan jëppam ci biir. Nee na bi mu ko indilee, sëñ bi ne ko ubbil, mu ubbi rek mu ne a'uuzu billahi mina shaytaani, bëgg a commencé jàng. Sëñ bi ne ko ubbal, ubbal, ci boppam lay muslu, ci boppam lay muslu. Kasa ba ko sëñ bi wax yàgg na de. Mu ne ko ubbal, xam nga li mu wax mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Sëñ bi ne ko ubbal, ci boppam lay muslu, ci boppam lay muslu, ci boppam lay muslu. Booba kenn xamutoon ne jamono dana dox ba rajo yi lii ñuy yàq, télé yi lii ñuy yàq, duñ ko mos a defar. Donte ñu ngi góorgóorlu nag, am na télé yuy defar, waaye li ñuy defar nag boo ko jëloon ci mbooleem télé yi li ñuy yàq ko, ndax ci jikko yi kasa ci wanewu gi nga xam ne dem nañ ci benn barab boo xam ne ak defaroo mbaax fa la waroon a gën a feeñee, waaye nit ki feeñ na ci télé bi ñu teg ko caméra kasa, mu waxee noo xam ne ba mu paree rek ma ngay woote téléphone naan li ma fa wax am na solo, baax na, nangam nangam, moom ndax Yàllaa tax mu def. Dafay dem ba xeetu wanewu yooyu day yàq sa jëf ci lu baree bare bare bare, te jëf ju Yàlla nangu lu ko gën nekkul ci kaw suuf, te daanaka moo tax ñuy jëf sax. Kon lépp lu koy yàq rek nekkul luy encouragé nit ki ci mu góorgóorlu ci baax. Moo tax fi ñuy daanalee mooy soññ nit ki moo xam ne diggante ak boromam mooy diggante bi ñu war a jóg. Moo tax maa ngi wax aaya bi suñu borom wax ne wa yaqta'una maa amara Allahu bihi an yusal, mooy ña nga xam ne dañuy dog la suñu borom wax ne nañ ko jokk. Ñu bare bari nag fañ koy jëmee rek mooy ci waajur yeeg mbokk yeeg am di jàmm yeeg. Gis nga jokk diggante yooyu yëpp baax na, waaye bi koy rafetal mooy fexe tamit ba jokk sa diggante ak sa borom. Ndax diggante yi nga fi am yëpp ba tax mu am mooy Yàlla la sàkk, sàkk leen, Yàlla la sàkk, sàkk mbokk gi, sàkk waajur yi, sàkk mbooleem la fi ne, lu dul Yàlla rek mbindeef. Su ko defee nag diggante mbindeef booy jokk bu mu mën a doon rek, fexeel ba bu mu gàllankoor sa diggante ak sa borom. Laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq, mbindeef kenn du ko topp ci loo xam ne ak mooy Yàlla.
Te loolu nag fi ñu ko war a gën a jëfandikoo mooy ñi ñuy won ci télé bi bëgg na nañu ñoom ñooy modèle, fu ñu jaar foofa yoon. Déedéet, jullit benn modèle la am. Xam nga kan? Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ka ko ko waxal, xam nga waxu ko, Yàllaa ko ko waxal. Kon kookoo man day modèle. Moo tax wax nañu Sëñ Tuubaa mos naa yéeg gëléem ci njaaree, fexe ba wutloo ko mag ñi, mag ñi indil ko gëléem, sëñ bi yéeg ci wàcc ne leen xanaa jaaxal naa leen, ñu ne ko waaw, mu ne dafa seetlu ne li mu war a royee yonent bi yëpp lenn képp ci desoon mooy war gëléem. Moo tax ma ne ku ñuy roy ku ne la ngay roy ci moom mooy lam nuru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu la yonent bi sore nag Sëñ Tuubaa fi, Sëñ Tuubaa it bàyyi na fi ay mag ñoo xam ne yaakaar saa ku leen topp Sëñ Tuubaa ko topp, sikk newu ci. Kon ñun baax war nañoo yomb, waaye kiy baax mooy ki bëgg lu baax képp nag. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooñ na di jaay Cheikh Moussa. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sama kàddu fii ñu toll mi ngi jëm rek ci waxtaan wi nga xam ne mbokk yi ñu ngi ko doon waxtaane, muy El Hadji Jibi ak Serigne Chouaïbou. Ñu ngi tàmbali di leen ndokkeel ci seen turu yéen ñëpp ñu fi teew, ndax ñun ñëpp gis nañ ne waajal nañ waxtaan wi, indi nañ ko ci anam gu leer gu sell, te itam njariñ lu baree bari jot nañ ne dana ci juddoo. Kon ñoo ngi leen ci ndokkeel ñoom ñi ko doon def, di leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala fay leen ci lu kawe seen jort. Li ma ci dellu si ci waxtaan wi nga xam ne ay tënk la yu ma ci jàppee, mu di ne mondialisation, ñu bari dañuy jàpp ne lépp dafa war a adapté wu ci mondialisation, maanaam lu mel ni que suñ diine ji di l'islam dafa war a jóg soppeeku ànd ak mondialisation ngir méngoog jamono. Waaye man dama jàpp ne l'islam diine la joo xam ne fondamentaux yi nga xam ne suñu borom def na ko ci, lu ñëw yaay jéem a adapté wu, waaye loola moom du soppeeku. Kon liñ war a laaj kay mooy nan la ñuy def ba l'islam jëfandikoo jumtukaay mondialisation ak technologie yi ngir man koo jariñoo ci ni ko l'islam nangoo, waaye du ne na l'islam jéem a soppeeku ngir ànd ak ngelaw loolu. Te l'islam diine ju ubbeeku la ci wàllu xam-xam ak gëstu, ndax ku ne xam na ne l'islam fa mu juddoo ci Arabie Saoudite ba dem ba conquérir Perse, fekk fa xam-xam yu baree baree bari, dem ba Chine, dem ba fépp foo dem ci àdduna bi lu mu roqe roqe, dem ba Russie, da nga fa fekk ay jullit. Te l'islam bari na ci wàllu xam-xam ak ci wàllu aada lu l'islam intégré ba nga xam ne soppiwul l'islam, waaye l'islam xajoo na ko ba intégré ko. Kon l'islam diine ju xajoo xam-xam la, wuute ko nag ak diine yi ko jiitu woon, ndax lu mel ni christianisme gis nañ ne am na ay boroom xam-xam yoo xam ne cay jamono yu yàgg yee seeni gëstu mayoon na leen, ku mel ne Galilée mayoon na leen ñu wax ne àdduna bi dafay tourner, te loola diine christianisme moom jamono yooyu nanguwu ko, dafa jàppoon ne àdduna ji lu ne tekk la ci benn barab. Kon kooka boroom xam-xam boobu dem na bañ rey ko ngir li mu waxoon loolu, nga xam ne ay gëstoom ci xam-xam moo ko mayoon. Kon ku ne xam na ne am na diine yoo xam ne seen xajoo xam-xam lu récent la, lu mel ne diine christianisme, ndax bari na conflit yu am diggante ay boroomi xam-xam ak i gëstukat ak diine christianisme, te li ko waraloon dem nañ ba daanaka science la histoire jox dëgg. Loolu nag dalul l'islam, ndax l'islam naka jekk diine la ju ubbeeku ci wàllu xam-xam, ba progrès yu bari yuñ gis ci wàllu xarala yoo xam ne jëm na ci mathématique ak lu bari, daanaka ay jullit ñoo ko génne. Kon l'islam diiney gëstu la, l'islam diiney xarala la. Leneen li ci toppit moo di ne kon nan la ñuy def ba mën a jëfandikoo jumtukaay yu yees yi ngir liggéeyal ci lislaam, ngir tasaare ci lislaam, ngir li nga xam ne war nañ koo xamle lan mooy lislaam dëgg-dëgg ñu mën ko cee jaaree ba xamle ko.
Sëñ El Hadj Jibi mi ngi ko doon wax léegi ci télévision yi li muy yàq. Ginnaaw nag aaye télévision lu jafe la ci suñu njaboot ak ci société bi, jàpp naa ne solution bi moo di ne ñun jullit ñi nañ fexe ba am suñuy contenu yoo xam ne dana méngoog suñu diine te dana am solo, am solo koo xam ne suñuy xale danañ ci mën a di ko jëfandikoo. Lu mel ne ki ay dessin animé, ndax ku ne gis na ne ci télé yi, ndax xale yu tuuti yi li leen di yar di leen toqental mooy dessin animé yi. Te dessin animé yi Europe lay jóge, Japon lay jóge, te la muy véhiculer ci wàllu valeur culturelle tubaab ak Occident lay véhiculer, te loolu ci la xale yi yaroo. Kon nag jullit ñi seen xeex moo war a doon nan la ñuy defee ay dessin animé yoo xam ne dana véhiculer valeur ak message l'islam ba nga xam ne xale yooyu mën cee yaroo, nga xam ne suñ leen mënta ay yee au moins ñu teg ko en parallèle ñu mën a gis lépp. Su ko defee su yàggee rek xëy na la gën ak la baax danañ ko mën a jël jëfandikoo. Kon xeex bi moo di ne jullit ñi war nañoo gën a góorgóorlu ci aspect yooyu. Lu mel ni ay bande dessinée, bari na xale yoo xam ne li ñuy gën a lire mooy ay album bande dessinée. Te loolu Yàlla dogal na ñun ñii ñu ngi ciy jéem a gëstu ba am na livre bu ñuy bëgg a publier balaa yàgg incha Allah ci jaar-jaar Cheikh Ahmadou Bamba en bande dessinée. Te loolu lañ ci jublu mu di véhiculer waale ci valeur ak message u Serigne Touba, valeur ak message u l'islam, ba nga xam ne xale yu ndaw yi bande dessinée boobu su génnee suñ ko jëfandikoo danañ ci xamee loolu. Kon loolu moo di jàpp naa ne moo di combat bi itam. Leneen leet moo di technologie yu yees yi jëm ci smartphone yi, jëm ci internet ak yu demee noonu. Loolu itam war nañ cee góorgóorlu ba ay contenu yoo xam ne dana méngoog suñu diine ñu di ko def. Naam, am na ay contenu ci wàllu alxuraan, wàllu xasaayid yi, waaye war nañ ko gën a yokk ba nga xamante ne képp koo xam ne loolu la yitteel, wala bokk ñu am ci présence massive boo xam ne képp koo xam ne sa diine lu la koy jàngal, lu jëm ci wàllu alxuraan lu la koy jàngal, loolu lépp da nga ko mën a am ci smartphone yi. Te lépp xam-xam rek la laaj, développement Android ak yu demee noonu la laaj. Te léegi bari na ndaw ñu jàng lu demee noonu, te jàpp naa ne war nañ leen a gën a encourager ci loolu ñu jàng, ñu gën koo jëmale ci développer ay outils ak ay contenu yoo xam ne lu lislaam di gërëm lay doon, luy amal njariñ jullit ñi lay doon. Te ci loolu ñun ñi am nañ ci ay projet yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey fi mu ne nii, mu di defar benn tablette islamique boo xam ne mu am version tablette ak version smartphone boo xam ne ci wàllu alxuraan dañ ko ciy dugal ci anamuk niñ koy bindee ci Sénégal, anamuk niñ koy jàngee ci Sénégal, mu bañ a nekk rek xëy na ni ko naar yi indee. Waaye dugal ci itam ay xasaayit, dugal ci ay téere xam-xam yu Serigne Touba yi nga xam ne sa téléphone bi loolu da nga ko ci mën a jànge. Projet boobu itam fas nañ ci dugal lu jëm ci wàllu géolocalisation ci Touba ak dëkk yu mel noonu, dëkk diine yi, nga xam ne sa smartphone wala sa tablette soo ko yoree dana la mën a wan barab yi ñuy ziyaare, nga def ko visite virtuelle, xam lan moo tax ñu di ko ziyaare, xam lan moo tax ñu di ko visiter ak lu demee noonu. Ak itam soo fa dee dem nan nga fay demee, lépp mu wan la ko ci mbirum géolocalisation. Kon daal ci gàttal li ma bëgg tënk foofu rek moo di ne mondialisation, nouvelle technologie day loo xam ne jumtukaayu xam-xam la, mënees na cee defare waaye mënees na cee yàqe. Kon nag nañ góorgóorlu ci tànn la nga xam ne moom lañu suñ diine digal mu di luy defar, ñu jëmale suñu gëstu ak suñuy xalaat ak suñu góorgóorlu foofu ba man cee def loo xam ne dana amal njariñ lislaam te lu lislaam di gërëm lay doon. Kon daal loolu moom laa amoon ci lu may def contribution ci thème bi, ndax thème bu ama am solo la boo xam ne wax dëgg Yàlla lii ab junj la ci yaakaar naa, waaye xëy na yeneen jotaay danañ ko mën a am ngir gën ko yaatal, ndax jàpp nañ ne lu amal solo nit ñi lañ. Ñoo ngi dellu di gërëm sëñ Jibi ak sëñ Souhaïbou ci sonn giñ sonn ci thème bi ak indi giñ ko indi ak anam gu rafet giñ ko indee.
Kon ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, di jox kàddu ngir ñu jëm ci beneen partie, beneen phase liggéey bi.
Di gërëm ñi nga xam ñoo leen di waxtaan bi, muy Alaaji Seer Sëy, Alaaji Jibi Sëy ak Sëriñ Sohaybu Njaay. Yaakaar naa li leen tànne woon ba jox leen thème bi, gis nañ ko bu baax a baax. Kon jërë ngeen jëf, leeral ngeen lépp ngeen ci war a leeral. Mel ne nouvelle technologie moom, sëriñ bi moom bàyyi woon na ko xel, ndax ku ne xam na ne ci njaareem tubaab yi topp nañ ko di ko wax, dañoo bëgg doomi taalibe yi jàng. Sëñ bi tànqam leen ci lu yàgg-yàgg ba yàgg mu ne nag bañu ma sax njàng mi, waaye ni ngeen koy defee laa bëggul. Ñu jox leen sunu doomi taalibe yi ngeen jàngal leen, yor leen foofa leen yar, loolu leen laa nanguwul. Xanaa leen de bu ngeen ko mënee defal leen ma, defal ma ab daara fii fi sama wet. Bu ñuy jàngee, bu ngeen leen jàngalee ba noppi ñu dellusiwaat seeni waajur, ñu yar leen ci yar bañ leen war a yar. Kon loolu na ngeen xam ne bu ko sëñ bi wax, tubaab yi la ko doon waxee, waaye ñun ñii itam nañ bàyyi xel ne nun ñooy taalibe yooye, ñi fi nekk ñooy tubaab yooye. Kon dana war ci ñun itam, bu fekkente ne mënuñoo jàng, ñàkk a jàngaloo suñuy doom itam, buñ jógee te jàng ba nañ leen taf ci suñu bopp, jàngal leen itam diñ leen war a jàngal ci wàllu ak yar diine ak taalibe. Loolu buñ ko defee rek mën naa am nivel du am jotu di seetaan wala ñuy gëstu lu ñu war a gëstu ba dugg ci loo xam ne waruñ caa dugg. Kon daal ñu xam ne jàng baax na, waaye yar day ànd ak yar. Jàng bu àndut ak yar bañ ko war a yar mën naa yàq lu bare bare bare. Bu ñu joxee suñuy doom ñu jàngal leen ba noppi ne leen indi suñu wet, lan leen war a xamal ci ab yar, yarab lislaam, yarab taalibe, ñu yaral leen ko sunu yar bopp. Loolu tax sëñ bi ne bañu ma ko, waaye na ngeen ko defee laa ko bañ. Jox leen doom yi ngeen jàngal leen, téye leen foofa, yar leen, loolu la sëñ bi nangutoon. Waaye buñ ko amee ñu defal ko jàngukaay ci wetam, bu gone yi taalibe yi dem jàngee, bu ñibbisee ñibbi si seeni baay, ñu yar leen, yar leen bañ yar leen, yar bañ leen war a yar. Loolu waxuma ci la, loolu ànd naa léegi. Kon nañ xam ne ta ñun ñëpp kenn ku nekk la nga jaboote moom, suñu boroom dana bis dana ñëw mu laaj na lim la dénk nan nga ko yore woon. Bu boobaa ay niwal teg leen di yooyu yëpp yoonu suñu boroom niwu ci. Waaw, kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun, wa kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi jooju yonent bi wax ne kenn ku nekk ab sàmm nga, sàmm bu ne nag ka ko doon sàmm la, bis dana jot mu ne ko li ma la doon sàmm na ko sàmm. Bu boobaa nag niwal toog la ni nag sax ni ñu koy waxee, moo yàq sama doom wala moo ma yàqal nangam nangam, loolu suñu borom yoonam néew ci. Waaw, ñun ñi nga xam ne ñooy kilifay njaboot gi, nañ jéem a taxawu njaboot gi, yar leen, yar leen bi ñu leen war a yar. Mën nañoo jàng français, jàng lu nekk te du dee ñu yar leen, yar leen bañ leen war a yar. Kon loolu rek lañ ci doon gën a dolli, xam ne am nañ ci responsabilité bu mag boo xam ne Yàlla gàll na ko ci, kenn mënuñu ko te gàlloo nag. Waaw, kon jërë ngeen jëf.
Li am nag mooy lii ñi fi sëñ bi joxe mu jëm ci wàllu loo xam ne daanaka rek li ñuy wax ak jaajëfal la rek ci jëf joo xam ne ñi nga xam ne jox nañ leen ko, dañu ko jëf ci lislaam, jëf ko ci dëkkin wi ba ñu ràññee leen, ràññee seen taxawaay. Moo tax ñeneen ñii kat war nañu kenn ku nekk ñu seet loo xam ne daañu ko yëkkati teg ko ci sa loxo, jaajëfale ko, mu di la wan ne jëf ji ngay doon jëf kat, Yàllaa tax nga di ko jëf, waaye teewul ñi ngay jëfanteel gis nañ jëf jooju ba jox nañ ba xam ñi ngi lay xamal ne ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm, di la ci ñaanal Yàlla itam sunu borom laa jàppale bu baax. Waaye ku ne xam ne lii ñu leen jox tutee tut na lool ak ñoom li ñuy jëf ba ñu mën a gis ba mën a seede seen jëf ba di leen jox ay prix. Waaw, kon day loo xam ne rek ay neexal lay doon, ay soññee lay doon, ak wan leen ne yéen kenn ku ci nekk la nga doon jëf gis nañ ko.
Ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi kilifa kër Serigne Bachir moom Xaadimu Rasul, ci turu sunu kilifa Serigne Moussa Nawel di xalifa Serigne Moustapha Bachir di kilifa kër gi ak barab bi ñu nekk, ñoo ngi sant mbooloo mi yépp ci teew giñ teew ci liggéey bi te ànd kook ñun bañ tàmbalee koor gi. Gaaw yi nga xam ne muy ñetti gaaw yi jiitu tey def nañ ci ay waxtaan, mbooloo yi teew nañ ñëw ànd kook ñun. Ñoo ngi leen ci gërëm di leen ci sant, di gërëm di sant bu baax itam ñi nga xam ne jàppale nañu ci liggéey bi ñu doon def, ndax lii ñu fi joxe ay way defal Yàlla, ñoom ñoo bëgg lu baax, xam lii ñu nekk di ko def ak yéene juñ ci am, ñu ñëw jàppale ñu ci bañ mën koo defee nii ñu ko defee. Dëgg la, luñ xeeb la lool, ndax suñ yéene weesu na foofu, ndax ñii ñu fi njukkal wax dëgg Yàlla, sëñ Bass Fall wax na ko, Oustaz Ñing wax na ko, leeral na lu tax ñu njukkal leen. Loolu biñ ko leeralee gën nañoo xeeb bu baax a baax lii ñu leen jox, ndax xam ne yelloo nañ lu ëpp loolu, ndax seen taxawaay ci lislaam ci gox bi, seen taxawaay ci dëgëral lislaam, seen taxawaay ci dimbale jullit ñi. Kon njukkal yi ñu leen njukkal xeeb nañ ko lool, waaye nag li am solo mooy yéene ji nga xam ne moo lal lii ñu doon def, te yéene ji moo di rek soññi leen, njukkal leen, waaye joxe leen comme référence ngir que ndaw ñi mën a roy ci ñoom, xam ne lu baax kat du fi jóg bu mukk. Kon saa su nekk suñu xoolee lu ñu jege danañ gis ñuñ mën a roy ci def lu baax. Kon ñëpp nañ laxasooy waat xam ne ñii ñu fi wane tey njukkal leen ay royuwaay lañu, ñu mat référence lañu. Kon loolu bokk na ci li taxoon ñu académie Minane ñu taxawal ko ngir koor gi, te lënkale ko ak académie Minanil Baaxil Xadim ba nga xam ne ma nga nekk ci Touba Daaru Minan. Ndax ku ne xam na ne ay ati at a ngi nii àjjuma ju jot ci koor académie Minanil Baaxil Xadim ci ndigalu Sëriñ Muntaxa ak njiital Sëriñ Cheikh Bamba ak Sëriñ Modou Abdoulaye ca Touba danañ fay def ay waxtaan. Àjjuma ji mujj ci koor gi itam danañ fay njukkal ci anam yu nekk ay boroomi xam-xam, ay bindkat, ay ñuy taxawul islaam. Kon loola lañ yaatale ba fii. Ginnaaw penc mi itam Sëriñ Moustapha Bassirou ko sos, loolu ñuy liggéey ca Touba Darou Minane moo war a law ba fii itam. Moo tax kon sàkkuñu tur wu wees bu yees wala beneen jubluwaay, waaye dañoo jël loola rek def ko muy sun référence, muy ak yaatal ci fii nga xam ne moo di Géejawaay. Li tax ñu def ko nag, kon wax naa ko, moo di ne koor weer la woo xam ne jullit ñi dañ cee war a profitoo lépp luñ doon def ci lu baax ñu yokk ko, ndax weer la woo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, weer la woo xam ne des ci mën a defaroo ba faw. Kon nag moo tax ñu sos académie Minanil Baaxil Xadim ci Géejawaay ngir di ci indi ay waxtaan ak di ci joxe ay njukkal lu mel ni ki li ñu doon def léegi.
Kon ñoo ngi gërëm bu baax ñi ñu jàppale bañ mën a def lii. Di sant bu baax kilifa yi fi teew. Sëñ Sayer Seye nga nële, mi ngi ko ànd ak ñun daanaka samedi bu jot ci koor gi danañ ko fi gis muy ànd ak ñun ci liggéey bi. Kilifa yu bare ngi fi teew, mel ni imam Youssouf Sarr mi, te maa ngi am occasion tey ngir yeesal cant gu ñu am ci moom ci taxawaay bu mu am ci jumaa ji, ndax jumaa ji xam ngeen ne 2 at a ngi nii ñu ngi koy yeesal, ndax dal bi jafe-jafe bu mu amoon bañ daaneel ko, di ko dalewaat, di ko karlewaat, di ko pentiraat, loolu ñu ciy def lépp moom am na ci taxawaay bu ràññeeku boo xam ne tey occasion la ngir ñu beral ko cantu boppam ci taxawaay bu mu am ci jumaa ji ak liggéey bi nga xam ne moom la ñu yeesale jumaa ji. Kon ñoo ngi koy seereel mbokku jullit yi ak mbokku dëkkandoo yi ne imaam Youssouf Sarr wax dëgg Yàlla sant nañ ko, sëriñ bi sant na ko ci taxawaay bu mu am ci kër gi ak néegu Yàlla bi di néegu suñu borom. Ñoo ngi jeexal xëy na ci ndokkeel ñi nga xam ne ñoo leen fi doon jox ay njukkal. Ñoo ngi leen ndokkeel bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom lii ñu leen jox nekk màndarga boo xam ne ab soññ lay doon, waaye ñeneen ñi man koo def royuwaay. Di jeexal ci sant bu baax ndaw ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun liggéey bi di ci sonn lool, mu di Sëriñ Modou Fall mi, di Alaaji Jibi Sëy, Alassane Ndiaye ak ndaw ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla biñ tàmbalee ba léegi ñoo ci taxaw ci jàpp ci liggéey bi. Lépp loo xam ne mooy organisation muy coono ñoo ko gàddu ba lii ñu ci doon naal ak liñ ci doon yéene ñoo am ci lu kawe suñu jot. Ñoo ngi leen di sant, waaye ñoo ngi leen di ñaanal, waaye ñoo ngi leen di xamal ne seen bopp lañ doon liggéeyal, ndax képp ku def lu baax, man amila saalihan fali nafsihi.